Ndongo yi féete ci daaray Alimul Xabir bu Hizbut Tarqiyyah door nañ niki altine tey jile li nga xamante ni moo di jongante baccalauréat arabe. Loolee nag ci diirum 3 fan lañu leen war a xayma, natt itam li nga xamante ni jàng nañ ko. Gannaaw loolee bu weesoo rek, li nga xamante ni moom lañ leen di lijaasaal, daara jile moo koy xaatim.
Tàmbali nañu def baccalauréat tey ji, waaye nag ren mooy ñaareelu at bi nga xamante bi depuis école bi sos gi ci la ñu am niveau. Ci tey ji nag lañ tàmbali, mu war a ngay ci li nga xamante ni moom la ñu jàngoon. Waaye nag natt googu it mooy dañoo sàkkaat ñeneen ñoo xam ni ñu wuuteeg ñi doon jàngale ci biir école bi la, ngir li nga xamante ni bëgg nañ koo natt mu tolloog li nga xamante ni bëgg nañ koo xam ci niveau élèves yi, ak it fu seen njàng toll, ak it ndax li ñu jàng méngoo na ak li ñu bëggoon ñu jàng ko ak am déet.
Jongante bile nag, 14 ndongo ñoo ci jot a bindu.
Waa jongante bi 14 ndongo ñoom ñoo ko amal, waaye it am na arab moom moo ci ëpp, ndax arabo islamique la ci école bi ni mu tëddee ci mustawa yëpp, mooy marxala ibtidaaiya, mooy élémentaire ak secondaire ak si moyen ak secondaire. Waaye nag dinañ jàngale yeneen matière scientifique yi, lu mel ni ki riyadiyat ak ulum, waaye dinañ jàngale yeneen langues yi, lu mel ni français ak anglais. Loolu yi day duggale ci biir natt bi ñu leen di natt nii ci wàllu baccalauréat bi.
Muy ab xayma bu am solo ci ndongo yi lee, dina tax ñu gën leen a waajal laata rek ñuy amal li nga xamante ne nii moo di baccalauréat national bi.
Franco arabe yi ak it école arabo islamique yi, bac boo xam ni bac état la, boo xam ni dañ après dina mën a orienté ci yenn université yi. Loolu it fii daawut participé woon nañ ci, amoon ci pourcentage bu baax. Ren it yaakaar nañ ni moo tax it ñu teel a def bii ngir mu nekk it ab tàggatuwaal tàggatu, nekk it ab jongante boo xam ne dina ci mën a natt ngir bu ñuy demee foofa résultat yi naka lay mën a tëddee. Ñu ngi ciy xalaat daal ni bu génnee, incha Allahu rabbi, dina nekk résultat yoo xam ne dinañu mën a may ñu mën a xam naka la ñuy waajale booba bac, incha Allah.
Ci fàttali, daaray Alimul Xabir at mi ñu wees ci jongante baccalauréat, waaye itam jongante yi nga xamante ne nii ay ndongo dañu koy seq, génne na ci ay résultats yu am solo. Loolee nag mooy firndeel njàng mu baax te am solo mi nga xamante ne nii ndongo yi ñu ngi koy def file ci daara ji.